Démb doom ba Aadama lekkoon ca àjjana, ba Yàlla génn ñu àjjana ënd ñu àdduna, doom boobee la Sëriñ Tuubaa ne kun ca Aadama, mu ne purt ci loxoom. Borom Tuubaa jël. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen waa daara ji, yéen waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridine, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen Ibrahima Ndim Baye Fall fii ci Njaareem, quartier kër maam Cheikh Ibrahima Fall, moo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkee, leen jaajëfal, di rafetlu bu baax it liggéey bu tedd bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal sang bu tedd bu Yàlla gërëm, lislaam gërëm ko, yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko, waaye sang bu làqin ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag liggéeyal ko war na, ndax moo liggéeyal Yàlla lépp li mu bëggoon. Mu mel ni li ko Yàlla faye it mësu koo fayee benn jaam ci àdduna, ndax jëmm gi toll ni Serigne Touba ku ko Yàlla fayee faye na la loo xam ne mbindeef mësu ko am ci kaw suuf. Loolu nag danañ ko leeral, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daa wax ne ba ma déggee ngërëmu Yàlla ak bi ñu bindee aadama seen maam 1000 at la ak 200. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall wax fii ci Njaareem ci teewaayu maam Cheikh Ñang, maam Saliou Fall, Baye Cheikh Tall Gallo, maam Ibrahima Thiam, maam Mor Ndim, maam Atoumane Diop, maam Mor Ndiaye Sala, maam Massamba Ndiaye Waqi, maam Massamba Ndiaye ngi neew, maam Massamba Ndiaye Njare, maam Modou Lo ak mag ñi ko gënoo jege ñëpp fii ci kër gi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne leen ba ma làqee ngërëmu Yàlla ba mu amee 1000 at lañu sàkk aadama seen maam. Daal di waxin ne liggéeyal naa Yàlla 70,000 at ñu soog a tën asamaan ak suuf. Kon kooku ku du suñu borom Yàlla bi ko bind mënoo xam kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh nag daa nekkoon leer Yàlla yi yàgg fa lool ba dara du dara, moo Sëñ Bàmba ak Yàlla seenub jaxasoo yàgg na lool. Bi Yàlla naree sàkk dara nag ca la dem ci sañ-sañam ak coobareem daal di bind sunu maam Aadama. Waaye ginnaaw Aadama sunu maam ñoo ngi ko bind ginnaaw bi Cheikh Ibrahima Fall làqee ngërëm. Liñ ci bëgg a wane rek moo ñu xool dayo bi Cheikh Ibrahima Fall tolloon ci démb ak lam doonoon ci démb. Daa wax ne bi fi Yàlla nekkee moom dong dara wettiliw ko. Maam Cheikh Ibra Fall nee na sunu borom daa toog ba yàgg mu ne man de sama wiitaay wi jombante na ak sama martaba yi ak sama maqama yi, waa teemaa xar sama jëmm ji ñaar, benn bi wettali morom mi. Daane Atumaan Jóob mu ne Faal, mu ne keroog la Yàlla ne kun jëmmam ja xar ñaar. Daane Atumaan mu ne Faal, mu ne ko ba jëmm ja xaree jalaal ja ak jamaal ja ñoo tàggaloo. Ne ko jalaal mooy ak màgg, jamaal moo di ab taar. Ne ko la génnoon doon jalaal mooy sëñ Bamba sama sëriñ bii, la génnoon doon jamaal dib taar mooy seen waa ji Cheikh Ibrahima Fall. Ne ko nag taar bi moo fa taxaw di wettali màgg gi 70,000 at ba mu sant ma gërëm ma faye ma àdduna sii. Maam Cheikh nee na keroog doom laa raw xel raw bët, nee na keroog laa raw xel raw bët. Te boo déggee muy nettali ne bisub alastu bi rabbikum ba, maanaam mooy xaaloo bala ji ñuy wax, Cheikh Ibrahima Fall ne keroog fekkuma fa maag sëñ Bamba. Ñu ne ko booba Fall foo nekk? Mu ne maa ngi ci jenn àjjana juñ naan Firdawsi, waaye maa ngi fa dëkkoon ci benn pays bu ñu naan Ruqaa.
Mu ne ruqaa googee nag am na ab déeg bu fa nekk buñ naa Kawsara. Déeg boobee am na ak njoowaan gu ko tiim, 70,000 malayka ñoo koy joow guddi ak bëccëg. Ne ko ka ngeen seenu mu tëdd ca kaw njoowaan ga, man Cheikh Rafal mi woon. Booba aadama amut, awa amut, doomu aadama yi amuñu. Mu ne keroog bi nga xamante ne ruuy jaam ñépp taxaw nanu ba Yàlla laaj alastu bi rabbikum ja, nee na booba day sëñ Bàmba borom Tuubaa sama sëriñ bi ma nga nekk ci genn géej gu naan laa ilaha illallah di garde géej googee. Maam Cheikh nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam rooga tànn rooga tont moom la sama borom Yàlla seppi def ko muy ruuxam njool Makka. Waaye ka saase rek la ko Yàlla na yow kat li nga tànn baax na, waaye nag mënoo ñàkk jëwriñ. Nee na Moustapha ne ko maa gën ci mbindeef yépp, kon kuy topp ci man. Yàlla ne ko xanaa raw gi mbindeef. Ne ko keeke sama géej ga di ko garde lay woolu mu ñëw tànn nekk sa jëwriñ. Maam Cheikh Rafa ne keroog lañ woolu Serigne Touba mu dem tànn waa këram. Waaye ne ci biir tànn boobu Serigne Touba doon tànn waa këram, maam Cheikh Rafa nee na Yàlla moo yebal Seydina Jibril mu fekk ma àjjana jama nekkoon te dégg bañ naa Kawsara ne ma Ibrahima sa borom ne na nga sangu te ñëw wuy si ko. Waaw, bu ko defee maam Cheikh Ibra Fall di wax ne bi nga xamee ne suñ borom Yàlla yónnee Seydina Jibril daf maa fekk àjjana Firdawsi ci benn pays bu naa Ruqaa. Nee na maa nga tëdd ca kaw njoowaan ga, malayka yi di ma joow. Mu ne ma kaay wuy sa borom. Ma ne ko xanaa àddina daa tukki ba muy àtte jaam ñi? Mu ne ma déedéet. Nee na nga sangu ci sam-sam naan ci Kawsara ñëw wuy si ko. Daana yaaram bay keroog dama sol jàllaat bu weex tekki mante bu wert. Nee na bi ma jubee sama borom leeri gànn ma, waaye Yàlla moo ne ma Ibra Fall sama géej gee laa bëgg nga dem gardel ma ko, wattu ko, ndax kee fa nekk day dikk tànn te kudul yow munu faa ne. Daana seex mu ne Faal, mu ne Atumaan Jóob mu ne Faal, mu ne doom xanaa xamu leen ne géejug laa ilaha illallah googee ku fa dem te doo man doo sëñ Bàmba da nga ruy ba mel ni sondeel. Mu ne géeju Yàlla yooyee ku fa yegg te doo man doo sëñ Bàmba da nga ruy ba mel ni sondeel. Nee na keroog doom laa dem di wattu géej ga, sëñ Bàmba sama sëriñ bi dem di tànn. Ba mu tànnee ba noppi la ko Yàlla ne yow itam mënoo ñàkk jëwriñ. Nee na ñu wër wër gisuñu kenn koo xam ne mën naa ñëw taxaw ci ndox mi. Nee Seydina Jibril ne ma Cheikh Ibra Fall kaay wuyu sa borom. Mu ne Yaaram Mbay, mu ne Fall, mu ne Mëdloo, mu ne Fall. Mu ne keroog kat doom mbir dal na ma. Ñu ne ko Fall lu mu doon? Mu ne mënumaa dem bàyyi fi géej gi te mënumaa ñàkk a wujj Yàlla. Léeg-léeg ma daw dem ba ci Yàlla, ma dawaat ñëw ci géej gi. Léeg-léeg ma daw dem ci Yàlla, dawaat dikkaat ci géej gi. Daana seex mu ne Fall, mu ne ma def ko ñeenti yoon doom, sukk sama bëti oom ca géej ga, jël sama gémmiñ dëpp ko ca ndox ma, di ko muuc di ko naan, di ko muuc di ko naan ba mu jeex tàkk. Nee na keroog laa naan géejug laa ilaha illallah, yegg ci Yàlla foo xam ne góor Yàlla mos fa àgg. Nee na keroog it laa dem ma téye ci mbaggum Yàlla xam ne kii mooy Yàlla, ma ne billaahi laa ilaha illallah. Nee na seex mu ne Faal, mu ne leeree wër ma nag bilimbaane ma, ma xuus ca ban ba, ma xuus ca ban ba, daanu ci tànk Yàlla. Daan Ibrahima mu ne Faal, mu ne keroog doom la ma Yàlla téye fomp sama tànk ban ba ka takkoon sàkk ci aadama seen maam mi leen bind. Daana seex mu ne Faal, mu ne ko lii moo tax may bàyyim ñëpp. Ku mu waxal ne la doom, ku mu waxal ne la doom. Ndekete ba mu naanee géej googe ba mu jeex daa xuus ca ban ba, Yàlla fomp tànkam ban ba ka takkoon sàkk ci aadama sunu maam. Daana seex mu ne Faal, mu ne lu raw xel raw bët deesu ko yëg, te maag sëñ Bàmba doom dañoo raw xel ak bët. Kon Cheikh Ibra Fall dikk tànn waa këram. Am ci mag ñi ku ne ko Waaw faa ndax mën nañoo xam sëñ Bamba comme njëkk a tànn, ndax booba ñoom Maam Mat Lo dañoo foogoon ne Sëriñ Tuubaa daf naan Yàlla jox ma Cheikh Ibra Fall, ñoom loolu lañ foogoon. Ba tax ñu ne ko ndax mën nañoo xam sëñ Bamba comme njëkk a tànn. Nee na maam Cheikh Ibra Fall ne leen borom Tuubaa de ba muy tànn sëñ Daam Abdourahmane Lo la njëkk a tànn. Mu ne sëñ Daam Abdourahmane la njëkk a tànn. Bi mu waxee loolu mag ñi ne ko ah Fall ñu foogoon na yow la njëkk a tànn. Mu ne ah sëñ Ibrahima Thiam, mu ne Fall moo doom sëñ Bamba kere ba muy tànn sama roo gi mi ngi ci biir room gi, ruuxam gi mi ngi ci biir sama roo gi. Daana waaye nag dafa am keroog lu fa xew, ma nettali leen ko. Daana yaaram mbay sëñ Bamba dafa tànn sëñ Daam Abdourahmane, Yàlla wax ko ne ruu gi baax na waaye day gën a àdduna tey wàcc ab liggéey tey. Nee na borom Tuubaa ne Yàlla man a bëgg naa ko. Cheikh Ibra Fall nee na Yàlla dellu ne Sëriñ Tuubaa ruu gi nga tànn day gën a àdduna tey wàcc ab liggéey tey. Borom Tuubaa ne Yàlla man ñaata at laa war a dund? Nee suñ borom ne ko 100 at ak 60 at ak 5 at. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla 90 at yi may naa ko ruu gii, man 75 doy na ma sëkk, danaa ko liggéey liggéey bi. Nee na keroog it la Yàlla waajal Sëriñ Tuubaa yebal ko àdduna mu nekk Sowetaas. Yàlla woo ba ma ñëw, mu ne ma Ibra Fall kaay dem ànd ak moom, soo yeggee wane ko ba ñëpp xam ko. Loolu nag day nekk loo xam ne suñ ko toppee ba àdduna tukki foofu képp doyoon na sëkk. Yàlla moo ne ma Ibra Fall kaay dem àddina waneel ma sëñ Bàmba mii ma ñëpp xam ko. Maam Cheikh nee na man Yàlla man de mënumaa wane ku ma xamut ab dayoom. Ne sa borom ne ma kii de yow mooy sa borom, yow mooy sa borom bi la bind. Maam Moussa Ka ne ko ah man de Fall su ma amoon ndigal bind li ngay wax. Mu ne ko Moussa bind leen, bu ngeen doon bind doom di yaaram. Mu ne mas nañu xibaar ak njëbbalam ba ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Cheikh Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon Yàlla moo ko ne borom Tuubaa moo la moom, demal nga seet ko jox ko sa bopp. Maam Cheikh nee na ma ne wëriñ bëgg a dem, saa borom ne ma Ibra Fall kaay ne ma dikkaat. Mu ne ma soo demee àddina di fa julli mbaa nga di fa woor duma la fay. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma yow ak ku la yaakaar faye faye borob julli yéen duñ ko fekke, waaye borob jëf laay topp. Kon Baye Fall borob jëf lañ ko topp. Maam Cheikh Fall na nee na maa sëñ Bamba dum lii moo nu boole keroog. Moom nag moo ne Yàlla nag ma defal ba saab xol bu mu mën a bëgg kenn ku dul sëñ Tuubaa mii, samam xel bu mën a xalaat kenn ku dul sëñ Tuubaa mii. Tey liy bañ cëpp xol dindil ma ko, danaa ko jaayante, danaa ko wane. Foofu nag Yàlla moo ne maam Cheikh Rafal boo demee àdduna wanewu baa nga yëkkat sa loxo ne man la kenn du feeñ, ndax yow yaaraw ñëpp. Boo demee na nga nëbb sa bopp, waneel ma Sëriñ Tuubaa mi ba ñëpp xam ko rek ma gërëm leen. Maam Cheikh Rafal ne Yàlla kon sama ngor jaay naa ko. Moo tax mu ne muridullaahi ku dëggal dugg, saadeex nangu njaam te des gor, nangu ak njaam te dis gor. Ku ne xam ne ne Cheikh Ibrahima Fall day as gor la. Kon loolu day wane ne Cheikh Ibrahima Fall ngoram, jomam, diineem ak léppam téye na ko. Moo tax mu wax baat boobu mu ne muridullaahi ku dëggal dugg, saadeex nangu ak njaam te dis gor. Lii moo tax mu ne Serigne Touba fu ñu seen sa drapeau sang gi, bu nu geesoo gis sama drapeau njaam gi ca wet ga. Maam Cheikh Ibra Fall nag ab juddoom nii la demee. Maa gane àdduna dëkk ba naan Touré Atoumane Fall ca Kajoor, ci ñaari waajuram di maam Soxna Seeni bu Njaay ak maam Ahmadou Fall Roqaya, moom maam Roqaya Njaay. Maam Seeni bu Njaay njare nag ku ñuy wax maam Balla Faali Njaay mooy baayam. Maam Balla Faali Njaay moom mi ñaari doom la amoon, muy maam Seeni bu Njaay njare ak maam Njaay Fatma.
Maam Njaay Fatma moo topp ci maam Serigne Njaay Njare, ñu bokk ndey ak baay. Maam Njaay Fatma moo jur maam Soxna Njaay Njare, maam Abdou Awa Njaay ak maam Cheikh Soxna Njaay. Nu jël maam Soxna Njaay Njare jox ko maam Cheikh Ibra Fall, muy doomi nijaayam, mu denc ko, am ci Soxna Assu Fall Soxna Njaay Njare ak Sëriñ Mbàkke Fall Soxna Njaay Njare. Soxna Assu Fall Soxna Njaay Njare mooy photo boobu ma leen envoyé woon bii tem sol laa famille te taxaw ak benn njaxas. Kooku mooy Soxna Aysatu Fall, moom maam Soxna Njaay Njare. Moom baayam mooy nijaayam, nijaayam yaayam ay baayam, moom yaayam mooy baayam, baayam ay nijaayam, ndax Njaay Fatma ak Séeri mu Njaay bokk ndey ak baay. Maam Cheikh Ibra Fall ba mu feeñee Touré Atumaan ci atum 1855 te njeexital ba la feeñ jamono dëkk bu ñu naan Touré Atumaan Fall. Ñu baree bare nag am fu ñuy réer, ndax dañuy wax ne maam Cheikh Ibra Fall talaata dafa jébbalu ci moom. Ñii dañ naan talaata moo ñëw ci Cheikh Ibra Fall naan ko kenn tukk ci man ak kenn nangam ci man, waaye maam Cheikh Ibra moo tànn talaata, ndax bisub talaata la Cheikh Ibra Fall feeñ jamono, mu tombé guddi gàmmu, ca la maam Cheikh Ibra Fall feeñ jamono, bisub talaata mu tombé guddi gàmmu. Taawub maam Cheikh Ibra Fall feeñ jamono talaata guddi gàmmu, am caatam feeñ jamono talaata guddi gàmmu, ñu yóbbu ko Tuubaa talaata ñeenti fan ci tam xarit. Kon ñeenti talaata Cheikh Ibra Fall yi bokk na ci li tax ñu feddali Cheikh Ibrahima Fall talaata yi. Maam Cheikh nag ba mu feeñ jamono ca Kajoor ba toll ci 6 at di 1861 lañ ko yóbbu ca Touré Atumaan, ca maam Ahmadou Yacine Touré moo njëkk a dalal Cheikh Ibra Fall alxuraan. Na maam Cheikh Ibrahima Fall dale alxuraan it bisub keroog mënoon naa wàcc, ndax bi nga xamee ne maam Ibra Ngoone Njaay mi ko maam Ahmadou Fall Roqee tudde di mbokkum yaayam, ànd nag maam Modou Roqee Fall ñu yóbbu Cheikh Ibrahima Fall ca Touré Atumaan ngir mu jàngi alxuraan ca maam Ahmadou Yacine. Biñ dikkee sëriñ daara boobee dafa xool Cheikh Ibra Fall ak yar bi ak taar bi ak service gi, mu tolloo 6 at, waaye fi ay waajuram toog nangu faa toog, daa sukk ci suuf ak a yàgg ami teggin. Maam Ibra Ngoone Njaay moo wax ak sëriñ daara bi ne ko kii sama turandoo la, baayam bi toog moo ma ko tuddee, mu toll ki dara alxuraan, ma bëggoon mu jàng alxuraan, ndax nun njare dañoo fonk alxuraan. Ma Ahmadou Yaasin daa di wax maam Modou Rokhaya ak maam Ibra Ngoone Njaay ñu leen da ngeen di toog ma dalal Cheikh Ibra Fall alxuraan, su ma ko dalalee alxuraan ngeen ñaanal ko mu gaaw a mokkal, ndax yéenay waajuram. Ñu ne ko baax na, kon dalal ko. Mu dem indi àlluwa, indi daa ak xalima, daa di bind baa siin mimara, jël xalima gi tekki tànk Cheikh Ibra Fall ne ko Ibrahima, mu siggi xool ko, mu ne ko sa waajur yi dañoo bëgg nga mokkal alxuraan, ñu indi la ngir ma jàngal la alxuraan, ma bëgg nag su ma la sayee nga wax, sa baay su ko déggee ñaanal la lee nga mokkal. Waaye booba xamul ne ki muy jàngal mooy alxuraan. Maam Cheikh Ibrahima Fall na cell, ndax booba 6 at la am. Nee na sëriñ daara booba ne ko neel baa, maam Cheikh na cell. Mu dellu na ko neel baa ba muy ñetti yoon, nee ma ne cell. Mu ne ma Ibrahima, bëgguma laa dóor de, su ma la waxatee neel baa neel baa. Ne ma ne ko soo ma dóoree kat tooñ ma. Booba Cheikh Ibra mi nga am 6 at. Mu ne sëriñ daara bi soo ma dóoree ndax baa gii tooñ ma. Ne ko ndax baa gi daa pareegut, su pare woon soo ma ko wax loo ma wax ko, waaye pareegut. Booba maam Cheikh nee naa la mi ngi am 6 at.
Nee na sëriñ daara bi ne ko man de Faal Alxuraan ba mu jeex gisuma ci geneen baa goo xam ne du gii. Ba ca tege mooy bàqara ba naa si mokkal naa ko. Maam Cheikh ne ko moo tax sam njàng des ginnaaw bàqara ba naa si nag. Nee mu ne ko loolu da xawma ko. Maam Cheikh ne ko Alxuraan ba mu jeex man lay jàng te mokkalaguma, tey doo mokkal mukk. Te booba mi nga am 6 at. Ne ko soo xamoon ne baa gi moo gën ci Alxuraan doo wax li nga wax. Ne ko baa gi nag moo jub, bu ñépp juboon jëru téere bi jàll. Ne ko am na ay wàllu Yàlla yoo xam ne ñoom sawara yeyoon na leen, waaye sama sëriñ bi may seet moo leen tinu ba Yàlla jéggal leen, def leen ci biir baa gi ñu jub. Wax leen ma seen ndey ak seen baay ak fu ñu dëkk ak ñaata lañ ak lu ñu liggéey, soog ma neel baa. Te booba Cheikh Ibra Fall nga am 6 at. Baayam amuk jaaxle, turandoom amuk jaaxle, sëñ daara bi jaaxle, ñoom ñépp noo wàcc ne ko Faal dimbal. Maam Cheikh ne leen baakat dafa jub, Yàlla ko sàkk jubal ko, ku ngeen dégg mu jub ci àddina rek mi ngi ci baa gi. Ne ko waa baa lu ki topp? Mu ne ko siin. Mu daal di wax sëñ daara boobu ne ko siin gi maa ko tax a jóg, man maa juddoo njabi ak wàqi seen sëñ Bàmba yaakaari jaam ñi, te moom su ma séenee ma goreel leen. Ne ko lu ki topp? Mu ne ko miimara. Mu ne fekk saari taxaw doo mim li ma wax. Kon baayam xam ne doomam ji li ci moom day fawqa lu jaam mën a xam. Maam Cheikh Ibra Fall nag nijaayam jël ko, maam Njaay Fatma, daana ko teen muy jàng. Ab diir jàngal na ko ko. Bi nga xamante ne bii nag nijaayam jooju maam Njaay Fatma jàngal na ko ab diir, yaayam maam Seeni mu Njaay Njare moo ànd ak maam Cheikh Ibra Fall mu mottali alxuraanam ba bind kaamir jox yaayam bi mu amee 9 at. 9 at la maam Cheikh Ibrahima Fall bind kaamir alxuraan jox ko maam Seeni bu Njaay Njare, ne ko dencal ma kaamir boobu ndax sama sëriñ bi may seet mooy borom alxuraan. Maam seen yaay ne ko loo ci jublu? Mu ne ko su ma koy wëri alxuraan ji lay yóbbaale, su ma yeggee su ma àggee ci moom jaayante ko ba mu xam ne alxuraan maa ko war a jëf, waaye moom moomee nag moo ko war a wax. Kon maam Seeni mu Njaay Njare denc kaamir alxuraan boobu. Bi Cheikh Ibrahima Fall tollee ci 27 atam ca la gàddaay seet Serigne Touba. Ba muy dem it kaamir alxuraan boobu la yóbbaale. Kon 1861 bi muy dal mi ngi am 6 at, 6 at. 1861 ba 1870, kon day am 16 at. 70 ba 80 mi 17. Kon 80 82 ci lay gàddaay dem seet ci Serigne Touba nag, wala 1875 jàpp noonu ci kaw ci la gàddaay nag daal di génn yóbbaale kaamil alxuraan boobu yi. Li mu at yi mu dund moo Sëñ Bàmba, li mu at yooyu la wër ci ay sëriñ, muy 70 gu Yàlla ak juróom la jaar. Ma nga mujj tey ba Ndakaar, ma nga fekk Sëriñ Touba it Mbàkke Kajoor ci teewaayub mag ña fa nekkoon ñépp. Waaye bi mu dikkee ba tey ba Dakar, borom Touba xam na ne njiitu malaayka yi jege na ko, te mooy tax nu mën a xettali jaam ñii, mooy Cheikh Ibra. Moo tax Serigne Touba nag yëg ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tey ba Dakar, maam Cheikh yëg ne Serigne Touba mi ngi Mbàkke Kajoor. Waaye kon lan moo ko teree yëg si Mbàkke Kajoor ci sëriñ bi? Am na lu ñu liggéey ba tey. Mu ne Yaaram Mbay, mu ne Fall, mu ne maag sëñ Bàmba kat ca ësël gisee lañ waxante woon, te leenu gisee doom. Waaye bala ñoo gisee tooñ gi nga xam ne aadama seen maam tooñal na ko Yàlla, dañuy fexe ba tooñ googee ma fóot ba mu set, ndax saab bi maa ko yor. Maxtaar Ture nga yenuy coor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh ba topp cay fexe ba gis fa Cheikh Adama ngay sànni mbiram daara ca ngoy. Doom ba Aadama lekkoon démb, doom ba Aadama lekkoon ca àjjana, ba Yàlla génn ñu àjjana ënd ñu àdduna, doom boobee la Sëriñ Tuubaa ne kun ca Aadama, mu ne purt ci loxoom.
Borom Tuubaa jël doom ba def bataaxal woo maam Aadama ba mu dikk, mu ne ko yow kat doom bi yaa ko lekkoon ba tax Yàlla ënn jaam ñi àdduna, kon doom bi doo ko laalati, doo ko laal. Woo sëñ Maxtaar Ture.